Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Falaahi bi kawni abda rabbi xadimahu.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf si topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp saa su nekk la chaîne leader Sénégal 7, si entretien yi nga xam ni dañ leen koy daal di defal ñeel màggal Touba gi nga xam ni ñu ngi ko war a amal le 2 août bii ñu xam ni moom lañ daal di dëgmal, tombeek dimanche. Sénégal 7 saa su nekk ni mu koy defee, di si ànd ak ay gan yi mag war a waxtaanee màggal gi, waaye tamit ak lépp loo xam ne da di actualité. Te ñu am mbégte dalal koo xam ne miin ngeen ko lool, donte ni sax gëj naa wax si média yi, di Mourtala Seck, coordonnateur kuréel gi ñu daal di duppee Ñoo Lànk. Mourtala, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal sa télé Sénégal 7.
Bon, salaamaaleykum wa rahmatullah. Comme ni nga ko waxee, d'abord damay nuyu waa Sénégal 7, di jiital ci nuyu bu ngañ, waaye nag di ko teg sax loxo sama xarit Penda, sama jigéen ju baax vraiment. Kër gi di suma kër, yàgg na, du tey, wax dëgg Yàlla. Maa ngi koy fàttaliku ci jamonoy Abdou Khadre, ndeysaan, jamono jooju yàgg na. Booba yaakaar naa ma nga nekkoon Ouest Foire, côté en face SDE ba. Donc je pense que loolu bu amee tey ñuy dem muy dox ba ay Sénégalais di ci jariñu, wax dëgg Yàlla nag, constance boobu saa suñ fi taxawee rek te ñu koy gis, dañ koy reconnaître ba pare seedal leen ko. La sant yow tamit ak sa caméraman, di sant bépp Sénégalais bu ñuy seetaan d'ici et de la diaspora.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Mourtala Seck. Saa su nekk, saa su ko Sénégal soxla, Sénégal 7 soxlaa rek, mu daal di bàyyi ay yitteem war a waxtaan ak ñun si Touba ak lépp loo xam ne da di actualité. Alors Mourtala, màggal de Touba de atum 2026 ñu war ko amal dimanche bi ñu daal di dëgmal. Barki Demba Ndiaye, dégg nañ étude bi nga xam ni université bu mag bi def na ko, lëkkaloo si ak i kuréel, màggal gi di générer lu toll si 626,9 milliards. Mu mel ne at mu nekk day yokk. Ren jii ñu daal di si dëkk bu sell bi di Touba, ñu bëgg ñu fiy xaarandi plus de 6 millions de pèlerins. Lu ni mel, su ko daal di déggee, lan la lay def en tant que talibé?
Gën a dëggal sama jëm-jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba rek, di gën a ay dëggal ay waxu Cheikh Ahmadou Bamba, suñu wasila, suñu sëriñ. Sëriñ wasila du ci rek wax, waaye ci ay jëf la. Cheikh Ahmadou Bamba, économiquement parlant, buñ doon xool màggalu Touba rek, li mu mën a générer, mën na développer, yaakaar naa ne Sénégal ci lu baree baree bare. Waaye nag wax ji rek la ñuy dëggalaat, fu layut am la, waaye fu laayam téy la. Wax jooju dëgg la, mais nii ñu ngi ko war a gérer dëgg, man dama gis ni gérer wuñ ko ni. Am naa chance su tukki dem ci dëkk yu mel ni Arabie Saoudite, ma gis umra rek ni ñu koy utiliser, revenu yi fay am, ni ñu koy mën a jëlee ngir delloowaat ko ci askan wi, muy jariñ askan wi, muy jariñ askan wi ci santé, ci éducation, waaye it muy jariñ askan wi ci lépp loo xamante ni agriculture la ak lépp lu ñu soxla ci biir dëkk. Tey lu toll nii di Touba, màggal gu toll ni Touba di générer loolu, ñëpp xam ko, teg ci seen bët, presque un siècle ci tey presque. Li ma ci am mbégte mooy Cheikh Ahmadou Bamba waxam ja du fay, waaye ci benn côté li nga xamante ni ci ñun la jóge, dëkk bi boo koy xool ci yenn côté yi, ci xot-xotaan yi, ci yoon yi, ci dëkk bi yenn yi ni mu mel, te ñu gis ni yooyu bu ñu toogaatoon gën a jëlaat conscience ci li Cheikh Ahmadou Bamba defal ñu ci bisam bi ak leneen sax lu dul bis bi, gëm naa ne yooyu yëpp dafiy jóge, wala yooyu yëpp dootuñu ko tegati bët. À 1 kilomètre ci jumaay Touba, jumaa ji Cheikh Ahmadou Bamba tëdd tey, mënoo fi gis tali boo xamante ni bu ñoŋ la wala tali bu jaar yoon la. Loolu ñun murid yi duñ ko wax ak fierté, mais góom nag boo ko bësul du faju. Lu ñu metti la, te bëggoon nañ lii ni muy générer ay milliards, les autorités compétentes et concernées ñoom ñu toogaat xalaat ci loolu. Wax ji nag du waxu xalab wala opposition, parce que ñun duñ opposé wu ci dëkk bi di Touba. Ñun lu ñu mel bu ñu ñëwee Touba sedd la ñuy def, parce que Cheikh Ahmadou Bamba moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñun suñ Touba la ñu gëm, te dañ ko gëm intérieurement ba pare nag bëgg Dëkk bi nga xam ne moom la fi bàyyi te bëggoon ko, dañ ko koy bëggale ñun, parce que Sëñ Tuubaa lu mu bëgg rek dañ koy bëgg. Loolu autorité yi wax ji du waxu xalab wala waxu opposé wu, dañ leen koy wax parce que bu ñu doon opposé wu ñun fii day demee neneen, mais defuñu ko parce que Sëñ Tuubaa lañ ciy xool, parce que Sëñ Tuubaa la ñu bëgg ba dëkkam bi duñ fi def lenn loo xamante ni moom dëppoowut ak li mu bëgg. Mais am nañ droit nag en tant que murit, en tant que taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, en tant que nag ku dëkk ci dëkk bi, ndax kenn gënuñoo dëkk ci dëkk bi, gis lu dul noonu ñu fàttali ko ñu ko yor. Je pense que vraiment ñu ngi koy wax ci suuf bari na, ñu ngi leen di fàttali yéen ñi yor loolu, ñu ngi leen di fàttali yéen ñi nga xamante ni yooyu suñu mbokk taalibe yi ñuy jiital ci loolu. Wóolu nañ leen de, amuñ ci jafe-jafe parce que ku nekk ka ko fa teg mate na ko, waaye ñu ngi leen di bàyyiloo xel ngeen di sol seeni dàll di dugg ci dëkk bi, di xool dëkk bi lu mu manqué. À 10 jours du grand magal de Touba, man côté yi ma dëkk yëpp da ngay wër di gis nit ñi di yor ay gurtu, di yor ay paan, te dañ ne lu la dal dalaat la, dalaat la, yow la neex, yow mi ñu dénk.
Dañuy gis saa su nekk su màggal gi desee 10 jours, une semaine, la ñuy daal di gas fii mel ni daal lu mel ay taf yëngal.
Waaw, et je pense que loolu war nañ ci jóge. Sëñ Tuubaa du koo xamante ni dañ koy wax dëgg Yàlla, dañ koy fooxal. Sëñ Tuubaa dépassé na loolu. Moom nga def, suñ borom da koy defal li mu moom, nga bañ koo def, keneen dina ñëw def ko, nga xool ko rëccu ko. Loolu nag laa leen di bañal, parce que buñ ko deful ñeneen dinañ jóge feneen defal dëkk bi ba pare occuper dëkk bi, te ba pare gën leen a gëm Sëñ Tuubaa. Parce que gëm Sëñ Tuubaa moom weesu lu dul di xool Sëñ Tuubaa li mu nekk ak li mu bëggoon rek nga ne ci. Loolu moom mooy gëm Sëñ Tuubaa. Encore une fois may alerter, di rappeler les autorités compétentes, y compris le maire de Touba, y compris les autorités de Touba. Taalibe mooy wax boo xamante ni taalibe Cheikh Ahmadou Bamba la, boo xamante dafa bëgg mbir yi gën a baax, boo xamante ni dafa bëgg Touba bu ku fi dugg soxol sedd ci yu bari. Moo leen di fàttali yéen ay moroomu mbokku taalibeem que ni li ñu leen dénk duñ ne dara baaxu ci. Peut-être am na ci wàll lu ñuy doxal, mais li gën a yitteel askan wi ci lu ñuy teg bët weesuwul ndox. May fàttali ni en 2021 22 hôpital Matlaboul Fawzeyni daa manqué ndox ay temps yu bari. Il a fallu man ma def intervention pour ñu indiwaat fa ndox. Je pense que loolu lu am solo la. Kon donc noonu lañ leen di alerter waatee ñoom, di leen wax mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di wax ne leen li ñu leen dénk, ñu ngi leen di bëgg ngeen gën ci bàyyi xel dëkk bii di Touba, parce que ñun lu ñu am Touba ñu ko gënal. Ñun Touba ñu gënal lépp, parce que Sëñ Touba moo fi ne, te Sëñ Touba ko bëgg ñu bëgg ko. Donc je pense que dëkk bu mel noonu di générer économiquement parlant des dizaines et des centaines, voire des centaines de milliards, des milliards et des milliards, mais mënoo ko teg bët, mënoo ko gis ci lu ëpp lu gën a am solo ndox. Bu askan wi soxlaa ndox mu am jafe-jafe, mënoo ko teg bët ci yoon. Yoon moom non li wër jubaa ji, boo ciy dugg di ci dox sa xol des fois bu dee ku gaaw a mer nga, mën nga am lu la metti.
Moo waral heure bu tawee mu am ay njeexital.
Ah, occupation anarchique bi yu ci bari. Donc moi je pense que loolu la ñuy fàttali suñu mbokk taalibe yi jiite yor liggéey bi. Mais encore une fois ma leen di fàttali nag, wax ji du waxu, parce que Sénégal dafa gaaw a wax waxu kii day non ñëwuñu pour xeex, parce que mënuñu xeex kenn. Waaye nag wax dëgg Yàlla nag, ay murit bu ñu nekkee nag am nañ sañ-sañu xool li nga xam ni doxul, ñu wax ko ci yar, ci dal, ci teggin. Bu dee ku mel ni Cheikh Saliou Mbacké, de passage may sant foofu waa kër Soxna Astu Waalo bu Serigne Saliou Mbacké, di ko di teg lu nuyoo bi ci loxo Serigne Mamor Mbacké mi nga xamante ni moom mooy kilifa sama xarit yooyu may àndal, Jili Kebe, Mourtala Kebe, Abo Kebe ak ñoom ñëpp nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñu baax lañ ci dëkk bi, ñoo xamante ni man de damaa seq ak ñoom jàmm, waaye xam naa ni ñu am vision lañ ci biir dëkk bi di Touba Mbacké. Sëñ Saliou moomu nag ma tudd ba tudd ñooñu, moo daan wax ne lu dul lislaam moom amu ci defar, amu ci yàq, amu ci yàq. Kooku Cheikh Saliou la, kooku l'homme spirituel la. Mais l'homme temporel bi ñu doon ñun mooy permettre tali yi baax, mooy permettre ndox am, mooy permettre électricité di leeral, mooy permettre hôpital yi di am ndox, mooy permettre hôpital yi di faj, di fay. Cheikh Saliou moo tolloon foofu. Mais ñun tey suñu rôle ñun ci Touba dafa bokk ci lii ma wax nii, di fàttali ñi jiite, di fàttali ñi nga xamante ni ñoom lañ teg si njoxo, te li ñu yor ñoom ñun ñoo ko moom, parce que ñoo ko bokk. Di leen ko fàttali, ki leen koy fàttali mi ngi tudd Mourtala Seck, doon taalibe Cheikh Ahmadou Bamba. Te fii du ma fi sax coordonnateur ñoo lànk, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba moo leen fàttali boobu. Di leen fàttali ni nag jiite gox du bés jot rek nga dem yóbbu ay xéewal. Ñi ëpp ci askan wi amuñu bés, respecté nañ bés yi fi am yëpp, parce que ñun dañ ciy def. Mais loo xamante ni tey ki ko jiite bu yoon baaxul, ndox amul, tey loo mënti def nit du ci teg bët. Et je pense que loolu dëkk bi dafa am ñu sonn moo grand. Foofu laay terminer, may wax baatu sancaan yi.
Dëkku Sëñ Tuubaa bi, ku fi ñëw rek yërmande nga fi ñëwee, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ndax Sëñ Tuubaa bu mu demee ba bind rabbi bi ma yasrahu, dana yaa malikal mulki yaa man jalla an hawadin irham jamihal wara yaa hadiyan radaha. Te bu ñu waxee feneen dañ naan nax san bila dararin, njariñ yu àndut ak lor la Cheikh Ahmadou Bamba yor. Moo tax dëkk yi tafu woon ci Touba yëpp dañoo daw si ñëw Touba ngir yërmande Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye boo demee ci sancaan yi, sëñ bi, da nga am lu la naqari, mettit am na fa ci askan boobu laay waxal. Askan boobu nga xamante ni ay murit dëgg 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 lañ, mais mënuñoo jote ci yenn yi te murit baaxoowul wax. Moo tax ñu fàttali autorité compétent yi yor loolu ñuy gën a bàyyi xel, xam ne ku wax ak ñoom dafa wax rek pour mu gën a baax, dafa wax rek ngir dëkku Sëñ Tuubaa bi gën a ñoŋ, waaye waxul ngir leneen. Maa ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Moussa, kàddu yi am na solo, waaye xam naa duñ la mën a bàyyi nga ñamal ñu tuuti rek ci li nga xam ne moo di actualité, ndax bëggoon nañu gën a yaatal. Waaye actualité bi aussi dañoo nemmeeku ki nga xam ne moo di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di lancé parti politique am, tuddee ko Kiiraay. Gannaaw sax ba muy réclamer ni moom mu ngi bokk ba léegi si parti bi nga xam ne moo di Pastef, Ousmane Sonko daal di koy jiite. Ndax lan d'abord lan nga daal di jàngatee si lancement parti boobu nga xam ne njiitu réew mi def na ko, ak it ndax lu ni mel du sende rupture dëggantaan digganteem moom ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko gannaaw limogeage ba mu amee si poste premier ministre?
Ah, man de gëj naa wax ci lu jëm ci wàllu woowu, parce que dama jàppoon ni wax dëgg Yàlla ma dama rus, man maa bokk sénégalais yi rus ci situation bi ni mu demee nag, parce que ku ñu xam-xam ñoo ñoom, ku ñu gis gis ñoo ñoom, bu ñu yegsee fii ñun la, waaw ñun la gannaaw sunu borom, parce que lépp dañ koo ànd. Waaye damaa am gàcce nag, parce que xam nga tamit góor goo gis li bon rek mooy dara am nga ngay bañ, mais da ngay wax dëgg. Am nañ ci gàcce parce que ku yeewoon xale yi dee tey ñu yëngatu jóg, dinañ am lu leen metti. Lañ doon xeex tey la pire. Ñun lañ àndoon ñun ak ñoom di ko xeex, ñu gëmloo ñu ko ñoom ñëpp nag laa wax, y compris le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, y compris le premier ex-premier ministre, autant pour moi, actuel président de l'Assemblée nationale, notre camarade monsieur Ousmane Sonko. Tey li xew nii, ego waroon nañ ko mën a teer, ego, bëgg-bëgg yi ci xol yi, bañ-bañ yi, nangu-nangu yi, lépp ngir xool li fi jaar rek ngir mën a ànd ndax defar Sénégal. Waaye tey déggu ma ñu wax ci mbay mi, déggu ma ñu wax ci campagne arachidier bi, déggu ma ñu wax ci hôpital yi nga xamante ni ñi ngi am ay jafe-jafe. Sénégal daanaka dañuy wax ay rajo yi fi nekk dañ koy mën a compter boo bëggee def yenn analyse yi, scanner yi yëpp déggu ma ñu wax ci. Nga tourné ñëw ci àll bi, monde rural bi, boo duggee nga xool dund bi actuellement ni mu méttee, ndox yi amul ndox, dégg gu ma ñu wax ci. Te yooyu lañ daan ànd ñun ak ñoom di ko xeex. Tey lu ñuy wax rek, kii naka la ñuy def ba kii bokk, waaye kee naka lay def ba kii du bokk, wala kii naka lay def ba wax ci kii lu bon ba nit ñi bañ ko, wala kii naka lay def ba génneel kee ay ayibam.
Ba dégg ñu naan ay saa fitna.
Waaw, yooyu yëpp am ci. Donc man su ma gisee loolu, maa tey ma toog bañ a wax, parce que koo xamante ni ñun àndoon nañ lu yàgg di xeex ba yaakaar am ci lu bari. Tey bu ñu gisee la ñu yaakaaroon ni jóge na fi, ñu gis ni sax mooy tane lii fi nekk nii actuellement, ba kenn xamatul lii li mu duroon ci bañante, ci xaqante, ci waxante lu ñaaw, ci loo xamante ni ay ego, ci ay xol yuy jóg ba tax ñu fàtte li fi passé woon. Man je pense que su ma nee am naa tuuti lu may regretter, war naa ko am, parce que tamit damaa bokk ci ñi ca taxawoon, damaa bokkoon ci ñi taxawaloon M2D, damaa bokkoon ci ñi taxawaloon mouvement yi gën a mag aar suñu élection. Bu élection amee, man damaa bokkoon ci ñi taxawoon daan ne dañuy def élection, woote ay manifestation, bàyyi élection am. Ma doon nag ma doon superviseur élection, xamante ni dañ maa accrédité à travers le ministre de l'Intérieur pour ma superviser élection yi. Kon man nag wax dëgg Yàlla su ma waxee war naa wax. Donc je pense que Roussel am na, waaye nag di leen bàyyiloo waat xet ah ñoom xam ni mënuñoo wax ba supérieur askan wi. Askan wi moo leen supérieur ñoom, te askan wi actuellement métit am na ci dund, ci courant, ci lekk, ci naan, ci activité rurale yi nga xamante ni moom la monde rural bi di dund. Man je pense que yooyu lañ may wax ensemble, yooyu lañ may wax ci homme politique yi, mais foofu gis mi ngi rafetal boppam di tilimal beneen morom politicien.
Assemblée yaa ngi koy wax léegi, gis nañu sànq proposition de loi yi nga xam ne sax pour fekk si la si ngay wax, ndax proposition loi yi nga xam ne njiit ba dugal na ko mu Ousmane Sonko, mooy di fonds politique. On parle de fonds politique, on parle de fonds yoo xam ne sax doo xam lan bëgg a en tout cas contrôler fonds présidence yi. Ba dégg nga des membres de la société civile jóg si di si àddu.
Lu ni mel, soo ko déggee ngay wax ni ñoom dañoo délaissé coowul askan bi, dugg si ay fonds politique, ay politique, ay élections yi nga xam ne ñëwagul di 2029.
Man daal, li ma mën a leeral foofu mooy la ma doon xeex ci jamonoy Macky Sall ba waa kër Macky Sall yi ne dama leen a bañ. Tey loolu rek laay wax, mënuma bañ mbir ci jamonoy Macky Sall di ko nangu ci jamonoy Diomaye wala jamonoy Ousmane Sonko. Bañ nañ ko bu ñun biñ ñu woowee dañu wax député wala poste, dañ ne amuñu droit bi. Non, amuñu droit bi. Kon tey ñoo ci jiitu. Amul kenn ku ñu gën a légal wala légitime ci lii ngay gis nii, amul. Mais mbir boo ci demee ci xol, ci xol nga ci génne. Il faut ñuy jiital askan d'abord. Poste lu mu neex neex, boo bàyyul xel askan bi, yow du ma ne minable nga, mais la ngay def, defoo ko ngir dara, da nga koy def ngir say bëgg-bëgg, say désir, say am-am ak say yenn détails. Donc moi je pense que mieux nit ki jiital xelam ci mbir que muy demee xol, parce que léegi politique bi dañu seetlu ni ñi ci nekk ñëpp xeen la ñuy demee, mon frère. Et je pense que loolu taxul ñu jóg. Loolu war nañ ko xoolaat fa ñu jëmee. Acte yi ñoo moo am verbal rek, mais acte physique la nar a jëm, te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Et je pense que ñun dañ cee taxawoon, wax ci, def ci ay jéego ba suñu Sénégal nekkaat ci jàmm ak salaam. Du ma dakk di ko fàttali. Sëñ Mountakha mi bi mu yónnee délégation sëñ Bass Porokhane, damaa bokkoon ci ñi ko dalal, man, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii. Booba Sénégal yëngatu na ba nit mënut a génn këram. Man la woon ak ñoom ñooñu ak Cheikh Tidiane Dièye mi ak quelques personnes. Tey su ma tourné gis leneen loo xamante ne mi ngi am, su ma ko waxul comme na ma ko doon waxee jamonoy Macky Sall, mais kon sénégalais yi ragal ñu. Moo tax ñu préféré sax tey jël recul, parce que lii ñu gis ni ñun xamuñu lan la. May fàttali ni muy fonds politique, muy lu ñu mënti def actuellement, bu ci askan wi bàyyiwul xel, te askan wi instant mi ngi commencé ragal. Ah, ay askan bu ragalee, déception moom mooy am 100 %. Et loolu ngal la waruñ ci yegg. Je lance un appel solennel à l'actuel président de l'Assemblée nationale qui est un frère et à l'actuel président de la République du Sénégal qui est un frère. Di leen wax lépp lu ñu am, tombol tànk bi nu mu toll, daye bi nu mu toll, bu benn Sénégalais toogee nekk ci ay jafe-jafe, jaratu ko.
Askan wi fan lan mooy ne xaar jafe-jafe yi?
Waaw, askan wi nag fi ne nii actuellement, ce que je pense mooy ñoom wax dëgg Yàlla.
Kuréel gi nga yor muy Ñoo Lànk.
Waaw.
Da nga taxaw téem ngir défendre.
Non, Ñoo Lànk tey mi ngi, yaakaar naa ASER dañuy recevoir, Thierno Alassane Sall recevoir noonu na ñoo xam nga xeex tamit du chaque jour rek ci kaw. Ñu ngi def suñuy démarche, ñun ñu ngi def jëm ci élection, lépp lu ñuy décider fa ñuy décider, ñu ngi cay taxaw di déglu, di saytu lu ci dul yoon. Bu mujj bi mars la ñu woote affaire courant bi, et je pense que boobu ba tey stabilité am na ci lu baree baree bari. Du chaque jour ngay génn di woo askan wi, bu yàggee day nduru leneen, mais ñi ngi ci, ñi ngi dox ak ASER nii war a waxtaan ak moom. Toog nañoo ak ci noonu lañ ko defee ci xeex yu bari ci dund gi, noonu lañ koy defee ci lu bari. Léegi nag bu ñu demee ba solution mënta am ca ku koy décider nag, bu boobaa ñu jéem a xool ay moyens légal et pacifique, dox ko, wax ko, incha Allah ci loolu lañ nekk.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf mon frère.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه.